Macky Sall day ñemew fee jàmbat corona de, déedéet. Tribune yéene kaa ne troisième vague ba day ca Covid ba, waaw, ma ngay menacé Sénégal nag maar di tali, ndax lu tolloo 341 day am nañu corona ci ñaari fanu Yàlla laa la wax. Ñeenti doomu aadama ñoo dee. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. 29 yoo xam ne day ña nga soowee taas. Libération yéene kaay ne ko dëgg la, 341 cas, ñeenta dee ci ñaari fanu Yàlla laa la wax. Allahu akbar. Sur Quotidien ak Le Quotidien yéene kaay, waaw, ne Macky Sall mi lé ma nga yëglu de. Macky Sall ngay door kon ca kaw taabal ja. Moom président Macky Sall nee na ñetteelu vague ba day boo sàgganee nag moo nar a gën a mitu lool lool lool. Te yow Macky nga nekk fi di dajale nit ñi. Président Macky Sall ci Libération yéene kaay ne réew yi nga xam ne day ci développé la ñu jëm, waaw, téeméer boo jël benn ci ay doomu aadama kon la ñu vacciné wala lu ko mooy. Te boo demee ca États-Unis gële, boo demee seen parc ya, waaw, mala ya day dañ leen di vacciné. Président Macky Sall ci réew mi quotidien ne déggoo leen ma de, même les animaux sont vaccinés ci Covid bi lé. Laaste ndaje mi nga xam ne wàllum koom-koom la woon day Aix-en-Provence, dama ne la Macky Sall wax na ñetti dëggam nag nasaraan ya, ndax koor mareem ne na nañu leen arrêté jàppee Afrique lé comme liir buy doog a juddu laa wax. Président Macky Sall ne Afrique lu toll ak 44 ci ay réew fa ne, te ba léegi ni la way mbootaayu xeet yi day seen conseil de sécurité boobee, waaw, amul benn réew Afrique laa la wax. Macky Sall lay wax, du samay kaddu de. Évidence yéene kaay ne mais fii tamit xoolal leen ma scandale bi nga xam ne nag moom mooy am ci marché yi ya ñu joxe nag ca kanu lay gële Casamance ak li ko wër. Waaw, dama ne la gis nga secteur privé national bi le dañ leen a jël tegee leen ne le balaa ngay santaane sangu day fekk ngay raggu de. Maître Boubacar Cissé ci tribune yéene kaay, waaw, nee na gis nga Ecotra bu dee entreprise nationale yëpp ay dee mar di tali. Waaw, maître Boubacar Cissé ne il faut nguur gi ci boppam daal di xoolaat nag conditions yi nga xam ne kon moom la ñuy imposer ci dossier d'appel d'offre yi lé, parce que kumba am ndeye kumba amul ndeye ca am société yi nga xam ne bitim réew la ñuy jóge di ñëw ci réew mi lé, bu ñuy ñëw seeni wali su xaalis la ñuy indaale. Looloo tax man maître Cissé ma ne bu Ecotra dee, société nationale yi danañu dee. 24 heures yéene kaa ne moo taxee président Macky Sall day daal dinay fekki nag Ousmane Sonko bi yoon ñoo bokk gis-gis de. Ah waaw, parce que Macky Sall nee na nañ bàyyi di jàppee Afrique yi comme ab liir buy doog a juddu laa la wax. Direct News de ministère finance day, waaw, daal dinañuy tontu ak a weddi kon Abdoul Mbaye ci lu jëm na ci wàllum budget ba. Nee nañ Abdoul Mbaye daa juum. Source aané Aly Ngouille Ndiaye tamit daal dinay tontu Ousmane Sonko de. Ousmane Sonko mi jàppee ne loi antiterroriste gi réew nasaraan yi ak ay président yoo xam ne dañoo retraité ñooñu koy forcé. Waaw, Aly Ngouille Ndiaye ne loolee xel da koo mënul jàpp sax, inimaginable. Alioune Ndoye, ministre pêche ak économie maritime day ci lii quotidien, waaw, nee na en tout cas suñu loi ngir xeex wàllum terrorisme gi lée danañu ko taral ba mu gën a tar laa la wax. Alioune Ndoye na maa leen wax lii. Critique yéene kaay de au commandant de la gendarmerie nationale day en second ba la, waaw, gaañaa ngay manœuvre day ngir écarter général Thiaka Thiaw te moo war a remplacer général Moussa Fall ma jiite gendarmerie nationale léegi. Thierno Alassane Sall day ci yéene kaay gi, waaw, nee na réew mi yëpp léegi benn tur la am mooy tampi. Macky Sall daal fu mu jaar gis na fa ay brassard rouge laa la wax, tampi rek. Te Macky Sall dajale fa ay doomu aadama yu bare bare laa la wax, ak doomu jàngoro yi nga xam ni kon ñu ngi tasaaroo, waaye fu mu jaar war nañ ko ay morceau xonq de. Loolu mooy wane ne kon dëkk bi nit ñi damm nañ, taay nañu, sonn nañu lool. Thierno Alassane Sall ne loolu nag doy na sondage ci Macky Sall mi lé. La mu war a def daal mooy na takk ay bagaasam te dem, te ne du def troisième mandat. Waaw kay, alerte yéene kaay ne AVC ak remplacement ne remplacé nañ kon procureur Bassirou Gueye, benn jege ñaale ba nekkoon ca place procureur boobee. Waaw, nee na loolee waxu kankang la de, ay rumeur la de. Info yéene kaay ne Alioune Ndoye day maire Dakar Plateau ci dossier Sandaga ba, waaw, nee na droit bi sañ-sañ bi maa ngi ak moom. Nee na acte trois bi ci boppam day moo jëlee lépp lu xeetoo ak équipement marchand ca ville ba jébal ko commune ba. Évidence yéene kaay ne Abdoulaye Khouma day, waaw, karawaase na Ndiaye Rahma ak Mariama Sarr mar di tali. Ma ne la Abdoulaye Khouma ngay jàppale étudiants yu Kaolack yo ca Ziguinchor nga xam ne ay jirim lam ak ay baayo amuñu maire. Tribune yéene kaay ne Soxna Joor am sa Mbàkke ma nga woon ca Touba Belel ak Maxarul Asna ngir jàppale ne kon soxna yooyee ak ngir xeex lépp lu jëm ci wàllum ndóol. Soxna Joor am sa Mbàkke, waaw, nee na nag lii occasion la ngir ñu jàppale kon président Macky Sall. Soxna si ne waaw. Yéene kaa gi ne lu tolloo 90 responsable PDS APR réew mi daal dinañuy fekki nag waa gëm sa bopp. Critique yéene kaa ne Mamadou Kassé day moo jiitoogum Sidiki Kaba fële ca Tambacounda. Critique yéene kaa ne Pape Diouf day wane na boppam de ca Dakar Plateau. Waaw, candidat bi Pape Diouf nee na Alioune Ndoye war gi mu war Khalifa Sall mi le dana ko wexaat. Pape Diouf organisé meeting bu rëy ak responsable Diop si bi le ñu naan Saliou Diop Sall mi ne comme que Diop si dugul ci local yi le ma ngi ca Pape Diouf. Élection locale yooyee l'Observateur nee na Macky Sall day ak projet modification code électoral ba gouvernement bi day daal dinañ convoqué na conseil des ministres extraordinaire tey ji lee ci altine ji.
Source aané dëgg la, Macky Sall day bañ opposition bi kon daal di koy jam ak loi CEDEAO ge nga xam ne dafa ne 6 weer bu desee ci ay élection mënuñ caa indi coppite. Looloo tax ba Macky Sall tey daar daar mu woote conseil des ministres ngir ñu mën a yóbbu nag projet ba ci Assemblée nationale ba lépp ñu tënk ko balaa le 23 juillet. Yéeni kaay daaw da càmmi ne xam nga yan point la ñu d'accord guloo: wàllum parrainage ba doon jiital parti, doon président de la République ak personnalité neutre te dee njaaxaanaay organiser élection yi. Laaste mairie bu Diourbel day, DG bu CROUS di Moustapha Gueye, waaw, waa Njaareem nee nañ ko mbir mi yow la day, yaay doon kon candidat bi cey Benno Bokk Yaakaar. Cheikh Tidiane Dièye, Sénégal bi ñu bëgg, ci yéene kaay gi, waaw, nee na gis nga Macky Sall, xam nga lan la tàmm? Sandi opposition bi benn yax ñu nekk fay ñereñu mu nekk ci leneen pour divertir opposition bi la. Loi yi ngeen gis ak yi nii yëpp loolu rek la. Cheikh Tidiane Dièye ne Macky Sall nag li tourné bopp bi la bokk na ci Fuuta ga mu yaakaaroon, mbir mi mujj soppeeku nekk Fuuta Tampi ak manifestation yi fi xewoon ci weeru février ak mars. Li tax ba Macky tàggoo ak sago. Dakar Times de sondage ba waa Gallup def day, waaw, LGBT 100 boo jël 98 yëpp d'accorduñ ci wàllum góor jigéen ci Sénégal gi la. Góor jigéen du fi amee de. L'Observateur ne en tout cas Wally Seck day, waaw, nee na ñi nga xam ne ñoom ñoo ko koy ji nag di ko attaqué noonu da leen di yóbbu ci kanamu tribunal bi laa la wax. Te nag bu kenn ate yéene kaa gi ne diggante Souleymane Teliko ak Madiambal Diagne mbir mi dana mitti de, parce que Madiambal Diagne nee na kàddu yi Souleymane Teliko yi lée dana ñëw ci kanamu tribunal bi, dana ko dëggal waaw wala déet, parce que man sama der nag du ma nangu mukk ñu koy yàqee noonu crédibilité. Waaw, Djiby Ndiaye day, coordonnateur Vision Alternative, ci tribune yéene kaay, waaw, nee na Macky Sall de bu ne du def troisième mandat tamit kenn du ko gëm. En tout cas xel daal tey na. Xoolal ma nervi mobilisation Macky Sall daal, jéego yi muy teg ni lée joxewul lu dul troisième mandat mar di tali. Mooy Jibi, xanaa xamoon ne troisième mandat dañ ko fiy tere, te pétrole bi tamit dafa war a leer, ndax suul gaz du ko tere xeeñ, te troisième mandat dañ ko fiy tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.